Mbir yu baax yu muy jur ci wàllu koom. Mais ren ak ni Covid bi demee, nan la waajtaay bi demee ak opérateur économique yi? On en parle tout de suite avec notre économiste maison, n'est-ce pas?
Voilà Pape Cheikh, màggal bi, tout le monde se pose des questions par rapport ak nan la nar a demee ak frontières yi nga xamante ni flux de marchandise bi wàññeeku na, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy commerçant yi amoon njiix njaax, est-ce que dinañ ko def réellement, si yan contexte ak seen commande yi, ndax instant bi dafa nekk période boo xamante ni bu màggal daan ñëw ba mu des un mois, nit yi nga xamante ni dañ fa war a liggéey ñu ngi commencé dem yóbbu seen marchandise yi, ut ay cantine ak yooyu. Dem nañ nag def benn micro trottoir ay ñi nga xamante ni ñoo ciy liggéey, maanaam jaaykatu ceeb, dëwlin, fruits ak yooyu, ñu wax ñu ñoom si contexte Covid bi nan la ñuy préparer màggal bi. Ñu dellu si waat.
Waaw, màggal Touba yi, comme ni ko sëñ Touba santaane rek, at bu jot dañuy ñaan mu yokk jëm ca kaw kanam. Ca kaw ca kanam mooy que ni ñun ñoo ngi koy waajal ci côté yëpp, moo xam ci fruits yi am, moo xam yi fruits national yi comme yu nekk ci région bi ak yi xam ni international la.
Moom nañu ko doon préparé ba léegi, ñu ngi koy préparé noonu. Waaw, ñu ngi ci commencé di dugal bagage yi, di ci am yaakaar bu baax ci màggal gi comme nam daan amee. Ñoom ñu ngi koy préparé comme nam daan amee daal. Lépp loo xamante aju ci wàllu bagage bu ñu daan am rek, ñu ngi jéem a yokk stock bi pour di ko préparé bu soobee Yàlla.
Importation bi nag ñoo ngi ci kaw fu mu toll nii, bagage yi ñoo ngi koy gën a indi par programme màggal bi. Su ko defee lépp loo xam ni lu jëm ci màggal gi la, ñoo ngi koy waajal, commande yi dañ koy multiplier di koy yokk.
Clients yi ñu daan am ñëpp moom ñu ngi woo comme ni ñu daan woowee di wax ne ñu ngi waaj pour préparer màggal gi bu baax a baax a baax. Waaw, loolu moom ñu ngi ci am yaakaar bu baax a baax a baax.
Waaw, chiffre d'affaires yi si màggal bi moom, waaw, alhamdulilah li ñuy wax chaque année, ndax boo xoolee màggal gi dana événement boo xam ni bu nit dul fàtte la. Événement la boo xam ni nit ku nekk da nga ciy def loo xam ni daawoo koon def si at bi, te di ñaan Yàlla boo ci mënee am ñaar ba ñett dinañu arranger trop. Par exemple boo xoolee bu fekkee da nga doon indi benn wala ñaar ci weer bi, weer bi nga xam dafa tombé ak màggal bi, da ngay multiplier ñaar yooyu nga daan indi wala ñett yi nga daan indi. Su ko defee loolu lépp jëm ci màggal gi moo tax. Te boo xoolee après màggal bi, boo xoolee suñu chambre froide daanaka léppay jeex.
Parce que boo xoolee ci ginnaaw, xëy na jamono ji sax xaw na tane tuuti, mais ci ginnaaw bi ñu tëjee ci la gënoon metti, parce que boo xamante ni tey ngénte amul, màggal amul, benn xew-xew boo xamante ni tey daan na am rek nga xamante ni moo daan tax suñu liggéey bi di gën a yëngu rek, xew-xew yëpp dafa arrêté woon. Mu jàppoon ñu lool, mu metti woon lool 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 ci ñun. Mais wax dëgg Yàlla, màggal Tuubaa gi rek tax na ñu gën a am yaakaar ci ne danañ ko am nañ ko daan amee bu soobee Yàlla, incha Allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Waaw, commande yi, bon, bi corona bi ñëwee dañoo dugg ci période confinement, te boo indee bagage amoo koo koy jaay wala gisoo ku koy jënd, ñëpp resté chez vous lañ waxoon, ñëpp toog seen kër yi, kon liggéey amatul foofu, chiffre d'affaires bi day wàcc. Mais par rapport ak instant bi ñu jëm ci màggal, xëy na ku nekk màggalee këram, xëy na tamit ñëpp daje Touba, bu ci munti am rek xam nañu chiffre d'affaires bi dina yëgaat tuuti.
Voilà, mu ngoog. Donc màggal gi loolee ñoom ñu ngi yëngu ci wàllu njënd meeg njaay mi, ñu tuddee leen ay opérateurs économiques, ñu joxe ci seen xalaat ci waajtaay gi.
Voilà Pape Cheikh, donc ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, ñoom ñëpp ñu ngi waajal li nga xamante ni moom mooy màggal gi. Maintenant peut-être beneen waajal boo xamante ni day nekk ci yeneen conditions, c'est-à-dire ñu jël seen ay matuwaay. Gis nañ li nga xamante ni murit ñu ngi koy waajal mooy masque yu bëri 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 pour nit yi nga xamante ni dañ fay dem ñu mën a sàmm, aar seen bopp, aar ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tasel. Mais si on reste sur le plan économique, maanaam dara wàññeekuwul, dara yokku ci, wala boog su yokkuwul sax du wàññeeku, ndax ñoom nee na ñu ngi xaar seen marchandise yi, ñu ngi def seen ay achat, ñu ngi préparer seen stock yi nga xamante ni moom lañ doon commandé, moom lañ commandé waat, yaakaar ni nit yi dinañ ñëw. Maintenant on se pose la question de savoir par rapport ak contexte bi, xam nañ ni màggal bi ñi ko gënoon yor mooy moodu moodu yi, muy sénégalais de l'extérieur yi, dañ doon jël ay vol plein nga xamante ni ñëpp si màggal gi lañ doon ñëw. Est-ce que par rapport ak vol yi nga xamante ni bëreetul période bii ñu nekk, ak tamit yenn dëkk yi nga xamante ni dañu tëj seen frontière ak Sénégal, muy nekk ñi nga xamante ni ñoo nekk si Union européenne bi, est-ce que ñoom bu ñu bëggee ñëw, est-ce que dañuy teel a ñëw?
Dëgg la de, dëgg la de. Est-ce que dina yomb ci ñoom sax pour ñu ñëw?
Voilà, est-ce que dina yomb ci ñoom?
Am na ci ay sénégalais yu bari yu amul kayitu Sénégal, peut-être kayitu foofu la ñu am, duñu mën a dugg Sénégal fii.
Foofu la ñu am. Duñ mën a dugg Sénégal. Ba pare prix vol yi, billet d'avion yi dafa cher ci contexte boo xamante ni moodu yu bëri liggéeyuñu aussi.
C'est ça. C'est vrai, c'est vrai. Les billets sont chers, hein.
Te boo xoolee màggal bi dafa nekk activité boo xamante ni sur les 3 jours lu dinañ am ay flux financiers yu toll ci 250 milliards yoo xamante ni dinañ ko manipuler par rapport à cet événement. Est-ce que ñoom xaalis bi nga xamante ni dañ ko daan Indi ci màggal bi dinañ jotaat xaalis boo xamante ni la toll, parce que ñoom ñoo doon yor ménage yi nga xamante ni ñoom ñooy accueillir nit yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy pèlerins yi. Parce que Touba dinañ fa xaar lu toll d'habitude ay 3 millions 500 de personnes yoo xamante ni dañuy màggal si. Donc c'est tout beaucoup de questions yoo xamante ni ñu ngi koy poser. Commerçant yi aussi noonu lañ koy poser woo, xool ba xam ménage yi nga xamante ni dañ doon wax seen dépense ci màggal bi au minimum par jour da doon nekk entre 100 000 ak 1 million par jour, te dinañ ko dépenser pendant une semaine, c'est-à-dire des jours avant et des jours après. Est-ce que dinañ amaat pouvoir financier boobu pour mën a assurer li nga xamante ni moom mooy dépense yooyu ñu doon def? C'est tout beaucoup de questions yoo xamante ni ñu ngi ciy posé wu. Semaine prochaine dinañ waxtaani, Pape Cheikh, ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor commerce intérieur, ñu xool aussi gouvernement bi nan lay waajalee màggal bi par rapport à toutes ces dépenses yoo xamante ni ñu ngi ko doon def ak acheminement marchandise yi, Pape Cheikh.
Voilà, Touba beneen dëkk la.
Beneen dëkk la avec ses réalités.
Bah oui, beneen dëkk la. Màggal geek ay réalités am, comme on dit. Loolu gëstu bi am na solo, ñu ngi la ci gërëm bu baax.